Ndiaye mu défendre woon Sonko en 2021, 2024, corps et âme, taxaw tribunal de waat ni Sonko deful ci lu barki dem. Dafa génn ci vidéo, nee na mi ngi baalu ak Adji Sarr. Sonko daanaka wax kàddu yu ñaaw, ndax au moins man j'ai du respect pour lui parce qu'il est le président de l'Assemblée nationale, c'est une institution. Mais dégg nga kàddu yi, dégg naa ko. Tey jii volte-face bi nga xam ne xet def na ko, est-ce que jàpp nga ni mbirum complot daf ci am wala ndaw si da nga gis ci moom lu dëppoo na nga gisee loolu en quelque sorte?
Est-ce que yow yëg nga ne Ndeye Khady Ndiaye def na émission ne man ak journaliste Serigne Saliou Gueye bu Yor Yor ak man commando Baye maa gën a tax mu génn attaqué Pastef, saaga patriote? Est-ce que yëg nga loolu? Xam nga def na loolu ci benn live. Moom Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye contacté na ma multi reprises, man commando Baye jëluma ko. Envoyé na ma plus de trois audio, yor naa ko te jëluma ko. Avant lii di génn, 4 mois avant. Ndeye Khady Ndiaye ci ay tàppale, ci ay caaxaan kese la nekk. Te loolu mu ma yónnee envoyé ma, man sama sëriñ déglu na ko, tegal naa ko ko ba mu déglu. Ma won ko.
Sa ban sëriñ?
Baye May MC Niass.
MC Niass.
Won naa ko audio yi, won naa ko li nga xamante ne moom la ma Ndeye Khady Ndiaye yónnee pour ma xamal la rek. Ndaw sii nii, boo gisee 4 mois ci ginnaaw ma yàgg leen wax Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr, 6 mooy 9 mooy égal am zozo. Boo jëlee Ndeye Khady Ndiaye nga boole ko Adji Sarr, di nga am bàjjan. Xam nga na comprendre seen bàjjan yooyu moo tax ñuy defee seen émission bi avec seen bàjjan. Ndeye Khady Ndiaye problème xaalis la am, day ut ay ñi nga xamante ne ñoo koy jàppale ci ay xaalis. Ndeye Khady Ndiaye bu mu fi génnee, ñoom Mampaate ak Bismillah jàppale ko fi ci ay quelques 5 millions, 10 millions. Man dama def live woo Mampaate. Révélation laay def TikTok sama compte. Ma ne ko luy tax ngeen jàppale Ndeye Khady Ndiaye mii nga xamante ne nekkeewul lenn lu dul di doon tijji benn place boo xamante ne ay xale ñoo fa doon ñëw di def naka su dul noonu. Kon kooku lan moo tax ngeen koy jàppale ci ay millions, alors que tey am na plus de 80 Sénégalais yu ñàkk seen bakkan? Millions yooyu ngeen di cotiser Ndeye Khady Ndiaye, man sama dërëm amul kenn ku am fit ne commando Baye yëkkati na dërëm jox ko Ndeye Khady Ndiaye. Je n'ai jamais apprécié Ndeye Khady Ndiaye dans ma vie. Je n'ai jamais aimé li nga xamante ne Ndeye Khady Ndiaye da koo yàgg a wax, parce que musul wax dëgg. Mës naa leen fi wax benn jour ci benn émission bu ma doon def à la place, Ndeye Khady Ndiaye taxaw na télé jamono Ndeye Adji Sarr ak Ousmane Sonko, mu ne bi Adji Sarr di wax ak Ousmane Sonko ci salle bi la dégg Adji Sarr di ko wax gaawal. Lan la mën a nit mën a waxee téléphone, yow nga nekk ci salle bi di wax gaawal? Kon Ndeye Khady Ndiaye bokk na ci ñu dàq fen. Leneen li aussi, mu ne bi aji bi boobu jëkkër ji nekk fa, alors que jëkkër ji nee na moom mu fa woon. Kon Ndeye Khady Ndiaye yàgg na nekk ci ay contradiction. Ñetteel bi, ñi nga xamante ne da leen doon teg deal di dóor ay marto, da leen doon wax yor na ay vidéo. Vidéo yooyu nga xamante ne yor na ko, moom la dóoree marto gars yi ba gars yi jox ko, dégg naa xaalis, mu génn bu commencé changer version. Gars yi génn ne Ndeye Khady Ndiaye nee na yorut benn vidéo, benn photo kanamu Ousmane Sonko la doon génnee, ne leen leneen li dama koy garder. Gars yi di ko wéef, di ko envoyé xaalis. Et je pense que loolu yëpp ñoom dañ doon ut lu ñuy tàqal ki nga xamante ne Ousmane Sonko. Amuñ ko. Ndeye Khady Ndiaye en âme et conscience, yaayam génnaa na ni barki démb. Nee nañ jéggal Ndeye Khady Ndiaye, xaalis moo taxoon mu dugg ci li. Moom aussi génnaan na ne carrément dafa meroon moo tax muy waxaat li. Kon loolu yëpp, je pense que nañ génn ci yooyu daal, organiser élection yi, ñu génn ci caaxaan.
Bara déggoon nañ Cheikh Bara di junj les frères du président. Jàpp nga ni lii seen loxo daf cee nekk ginnaaw audio yi ñu dégg également?
Non, man je pense que en âme et conscience mën na am sax Ndeye Khady Ndiaye day fen, ngeen baal ma ci kàddu yi. C'est pas le frère du président moo ko woo. Mën na am sax moom en personne moom waxul dëgg, dafa nekk ci manipulation, parce que dafa nax gars yi, nax na leen ne leen am na lu ma am. Am na nag ñoo xamante ne mën nañu ko contacter jox ko avance, mais jàppal ne dootoo déggati Ndeye Khady Ndiaye wax ci li, parce que ñi ko jox avance regretté nañ ko, parce que bu demee ba ci biir génn def sortie ci benn live ne Ousmane Sonko yónnee naa ko audio yu bëri, Ousmane Sonko tontuwuma. Kon Ndeye Khady Ndiaye en âme et conscience, lu ñu ko teg la woon wala lu ñu ko wax loon waxu ko. Elle a passé à côté. Beneen bi ne musuma wax ak Ousmane Sonko, moom moo ko wax en personne. Ousmane Sonko su ma ko wooyee du jël. Kon elle voulait que Ousmane Sonko tontu ko. Kon tous ces éléments, ça indique que Ndeye Khady Ndiaye ci ay dóor marto la nekkoon. Te Sénégalais yi xam nañ ko, tous les grands influenceurs yi ngay dégg, te bëgguma tudd seen tur, parce que am na ñoo xamante ne même su nekkee wax nañ dëgg, man nawloowu ma leen, parce que lu ñu nekkee ci réseaux sociaux yi nekkul lu baax. Kon donc da lay wone que carrément Ndeye Khady Ndiaye ci lu mu nekk mënut a avancer loo Sénégal. Nañ changer version. Mais lii nag, loolu yëpp gars dañ cee bëgg a langaamu pour ñàkk a organiser élection yi, parce que ay faits divers la. Man nag génnewuma que ne y a des lobbies yu nekk ci suuf di manipuler affaire yi, di manipuler dossier bi, parce que dégg naa sax ñu ne Adji Sarr aussi commencé naa dugal ay recours.
D'accord, waxtu bi jeex na tàkk. Balaa ñuy jeexal, une dernière question.
Kontaan naa ci.
Am ngeen Trump bi mu xam dama ko may ba beneen yoon, xam naa du ci xaj, mais am ngeen benn ministre boo xam ne Ami Mara lañ koy wax fii nii. Elle fait peut-être la risée du monde sur son niveau de français un peu compliqué. En tant que Kaolackois, président tabbu ko, boo gisee parfois dans les médias ñu koy calomnier comme ça, parce que elle n'a pas du bon, elle comprend pas du tout, elle parle pas du tout un bon français. Nan nga gisee lu ni mel?
Waaw, côté yooyu nag dinaa ci xaw a surprendre ñu bëri en tant que aussi kuy jàppale ki nga xamante ne Ousmane Sonko. Bien vrai que amul niveau français.
Amul niveau intellectuel, jàngul nangam, mais il ne faut pas que aussi qu'on soit des complexés, parce que dégg français, ñàkk dégg français, c'est pas une compétence. Man loolu waxtaan naa ci ay patriotes yu bëri, que ça soit mu dégg français, je sais que elle est incompétente, xamul dara. Man xam naa loolu. Ami Mara, je la connais très bien, ñun ñoo fi nekkoon. Parce que Diomaye da doon woote ay téléphone: oui, allo, waa Bakel, kaay, bëgg ngeen ministre, ma jël leen. Allo, waa Kaolack, ku fa nekk ministre. Gouvernement boo xamante ne da ngay toog sa bureau di woo téléphone: allo, est-ce que duñu woo diw, duñu woo diw? Loolu moo tax mu dajale mbalit bii. Lii moo tax mu dal ci Ami Mara. Mais concernant dégg français, déggul français, je pense que loolu du débat bi. Débat bi mooy gouvernement bi ay cuune lañ, nañ liggéey. Loolu kese la. Te xam naa ne Al Amin loolu léegi Diomaye dàqu ko, tegaat beneen gouvernement bu bees.
Jërëjëf, sant la, gërëm la.